السميع العليم من شر لعين الله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على مجمع سؤونه وحقيقة كنه سره المصون سيدنا محمد سيد المجاهدين وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أما بعد، إخوتنا الكرام الأعزاء المستمعون والمستمعات في جميع أنحاء العالم، نحييكم ونهنئكم ونزوركم في هذا الشهر المبارك ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam. Ñu di leen ziyaar, di leen balaq, di wax ne bal na ñëpp xaq, yal na Yàlla boole ñu baal. Di amaat ak mbégte ak kontante ci del siwaat ak yéen beneen yoon ci seen jotaay bi muy waxtaanu koor. Mu mel ni suñu jotaay yi passé maa ngi la doon waxtaanal ngëneel gi nga xamante ne ni weer wi am na ko, nga xamante ne ni Yàlla dëxëñal na ko xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Fa tabarakallahu, mu amoon tuuti ci ay ngëneel yu ma la ca waxoon. Mu mel ni gis nga ko, weer waa ngi noonu nag, lim làmboo ci ay ngëneel kenn xamul nu mu toll. Yàlla na nag ku ko fekke farata la ci yow nga war ko. Faman kaana minkum marid, faman shahida minkum shahra falyasumhu, waaye wa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxara. Bu ko defee Yàlla ne képp ku fekkee feebaroo, feebar boo xamante ne médecin yi wax nañu ne mën ngaa ñàkk woor, tukki goo xamante ne itam distance ba war na laa taxawaa ñu julli, su booba suñu borom subhanahu wa taala nee na farata la ci yow nga woor weer wi muy shahr ramadan al mubarak. Gis nga ko, fa tabarakal ahsanul xaaliqiin, ñi jàng usul xam nañ ne dëgg-dëgg aaya bi naasix la, moo ñëw di folli aaya bale ci kanam, mooy wa alal lazina yutiqunahu fidyatu taama masakin. Yàlla dafa waxoon ne ki nga xamante am na kàttan ci mën a xoor, tukkiwut, feebarut, dara dalu ko, soo ko neexee bañ a xoor te lexaale rek. Mu dem ba ci kanam nag xam ne loolu fa yomb, am na ci ñeen ñoo xam mën nañ caa profité ñàkk woor, bu ko defee daal di lexale. Yàlla folli aaya boobu, waaye gis nga ko andi beneen aaya te mooy faman shahida minkum sahra falyasumhu. Kon ñu jàng usul xam nañ ne aaya ji moo folli aaya jële ci kanam. Nas ko nag moo mel ni li muy am ci alquran bari na. Bu ko defee dégg nga ko, léeg-léeg Yàlla dana wàcc ab aaya folli aaya boobu boole waale ci àtte ja, nga xamante ne ni mbind mi newatu fi ñu di ko jàng, àtte bi itam dégg nga ko maanaam newatu fi. Muy xaaj bu njëkk bi. Léeg-léeg itam mbind bi dana fi ne ñu di ko jàng, aaya ji dana fi ne ñu di ko jàng, waaye nag fekk na àtte ba dem na bu yàgg, neewatu fi, valable tut. Mu mel ni xaaj boobu nag moo gën a bari maanaam ci alquran. Léeg-léeg itam àtte bi dana fi ne, waaye fekk na moom mbind ma moom foole nañ ko bu yàgg, jàngatuñ ko. Loolu léeg-léeg itam dana am ci alquran. Mu mel ni nag gis nga ko ci njëlbeenu islam, yéefar yi dañ doon saboote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naan ko alquran ji Yàlla wàccee ci yow yëfi caaxaan léegi la, du dëgg, ndax bu newoon dëgg Yàlla du ci wàccee ab aaya mu dem ba ci kanam mu daal di koy folli andi beneen aaya. Yàlla wàccee aaya tontu leen ci suratul Baqara ne ma nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha alam taalama anna Allaha ala kulli shay'in xadirun. Yàlla na ma lépp loo xamante nan sax folli nañu ko min ayatin ci aaya aw nunsiha wala ñu yéexee ak wàcceem, wala aw nunsiha wala ñu fàttale ko, naati danañu andi bi xayrin minha ci aaya bu gën booba, aw misliha wala sax bu nuroog moom. Alam taalama xamoo, xanaa xamoo yow sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ne anna Allaha nak Yàlla xadirun aji am kartan la ala kulli seen ci lépp laf.
Gis nga ko, kon Yàlla nee na ku tee weer wi muy weeru koor, farata la ci yow nga xoor ko, waaye lu may na ngaa feebar wala ngay tukki tukki koo xamante ne ni distance ba gudd na lool ba tax la wàññi julli. Bu ko defee mbokk yi, foofu nag fuqahaa yi wute nañ ci ki nga xamante ne ni fa feebar. Boo demee ci Xanaabiluna ya, ñoom dañoo wax ne ki nga xamante ne ni bu wooree wóor na ko ne moom feebaram ba dana dolle ko, wala sa mu yéex a wér ci feebar ba, wala sa bu xooree mun na cee jànkuwante coono yu tar, coono yu métti métti. Su boobaa sunna la ci moom maanaam mu ñàkk xoor, sunnaal nañ ci moom mu ñàkk xoor. Kon su boobaa koor ga dafay nekk lu ñu sib ci moom. Amaa nag bu ko wóoree na moom bu xooree mun na caa faatoo ci sabab ak koor googa mu xoor, wala mu jëlee ci loraange gu métti, su boobaa day war ci moom mu ñàkk xoor dog, dégg nga ko. Amaa nag su fekkente ne ni dafa wér nag, waaye njort na ne bu xooree ba tey mun na caa jëlee ak feebar, su boobaa koor ga day dagan ci moom rek, bu ko neexee mu xoor, bu ko neexee maanaam mu ñàkk xoor. Loolu mooy li nga xamante ni loolu la ci Xanabiluna ya wax. Waaye boo demee ci saadatul malikiya, te mooy ñi nga xamante dañu aju ci masab imam Malik radiyallahu anhu, ñoom dañuy wax ne ki nga xamante ne ni fa wér dara dalu ko, ki nga xamante dafa wér dara dalu ko, waaye wóor na ko ne moom bu xooree mën na caa jëlee ak feebar, wala sax mun na caa loro, boobu métti mun na ko sonal, wala mar mun na ko sonal, dégg nga ko, ba koor ga mun na ko andi ak gàllankoor. Su boobaa day war ci moom mu ñàkk xoor. Su boobaa kon day amee àtte ki feebar lekk, kon su boobaa mën naa bañ a xoor. Waaye nag loolu mbokk yi buñ ko càmbaree dëgg-dëgg wuute nag li nga xamante ne ni loolu la Shafii yu nay wax. Shafii yu nay ñoom dañuy wax ne ki nga xamante ne ni dafa wér, dara dalu ko, dara xokkut ko, waaye nag wóor na ko ne moom bu xooree mën na cee amee ak feebar, su boobaa du tax mu ñàkk xoor. Aha kay, dafay woor, koor ga dafay war ci moom sax. Kon lii boo bàyyi xel càmbar ko wuute nag li nga xamante ne ni loolu la Maliki yu nay wax, waaye wuute nag li nga xamante ne ni loolu la Xanabiluna ya wax. Waaye nag dañ koy delloo ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Yonent bi fa waxoon ne ixtilaafu ulama ummati rahma, wuute gi waromi xam-xam sama xeet yi di wuute loola ak yërmande rek la. Kon lépp daanaka sotti ceeg def la rek, lépp benn la. Yàlla na Yàlla nangul ñu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga ko faram fànce googu mooy faram fànce gi nga xamante ne ni loolu la ci dégg nga ko man adhabul masahib, te booy borom ngir ya yooye lañ ci càmbar. Ama boo demee ca tukki ga nag, dégg nga ko, tukki gi nga xamante ne ni fuqahaa yi dëppoo nañ ci ne ku ciy tukki su ko neexee maanaam mu ñàkk xoor, mooy tukki gi nga xamante ne ni nit ka bu ca dee dem dagan na mu wàññi julli. Fuqahaa yi wax nañ ne bu ko neexee mu ñàkk julli, te mooy tukki gi nga xamante ne ni soor na ni 70 kilomètre ci waxi ñenn ya, am ju ne 80 kilomètre la ak juróom-ñaar ci waxi ñenn ña. Kon tey boo fi doon tukki fii ak boo bàyyi kon Kaolack war a dem Dakar, wala nga bàyyi ko Kaolack war a dem Thiès, su boobaa distance ba war naa tollu ëpp na 70 kilomètre, ëpp na 80 kilomètre ak juróom-ñaar. Kon su boobaa bu la neexee nga ñàkk xoor, dégg nga ko. Kon tukki googu mooy tukki nga xam ne nit ki bu ca dee tukki bu ko neexee mu bañ a woor su fekkee da cay daj ak coono. Waaye nag mu mel ni jamono yu njëkk yi nag ak jamono yi bokkut, ndax bu njëkk ba nit ñi ci yeneen jumtukaay lañ daan tukkee. Da nga daan gis ñi war fas di tukki, ñi war ay gileem di tukki, ñi war ay mbaam, nga xam ne dañ daan jànkuwante coono yu métti ci yoon wa. Waaye nag jamono ji niveau technologie dox na ba tey jii boo fi bàyyi kon Kaolack war a dem Dakar wala nga war a dem Thiès, yoon ba mun nga caa bañ a am sa 3 heures de temps. Su boobaa mun na laa bañ a jural ak coono. Kon nag su boobaa nga woor ñàkk dog moo gën. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala mu ngi wax ne wa an tasuumu xayrun lakum, bu leen wóoree ne du ngeen am coono ci tukki ga, ngeen woor nag maanaam moo gën. Kon dégg nga ko, charte bu njëkk baa ngi noonu, te mooy distance ba na mot arba burut, ñii ne mooy 70 kilomètre, ñii ne mooy 80 kilomètre ak juróom-ñaar. Bu ko defee charte ñaareel bi mooy ki nga xamante ne ni dafay tukki, war a dénk ko, war naa suubu itam ci tukkeem ga la jiitu fajar ga. Waaw, war naa suubu ci tukkeem ga la jiitu fajar ga. Waaye am maa nag bu fi nekkee ba fajar gi fenkee ko fi, 8 heures jot na mu door a départ wala bëgg 7 heures, Su booba amul dura déngu ko maanaam muy dog, kon fay woor. Waaw, kon koor gi nga xamante may nañ la nga dog bu fekk mooy bu fekkee nga suubu ci tukki ga la jiitu fajar ga. Waaye amaa bu la fi fajar gi fenkee 7 heures jot na wala bokk 8 heures jot na, su boobaa am déngu ko maanaam ñàkk woor, waaye da ngay woor. Boo ñàkkee woor itam da nga fay, waaye nag fuqaa yi wax nañ ne doo kafaara, kon da ngay fay rek waaye déngu ko maanaam doo kafaara. Kon loolu mooy faram-fàcce gi nga xamante ne fuqaa yi déngu ko maanaam wax nañ ko ca. Kon na muy noonu, xam naa incha allahu rabbi mbokki waxtaan wi jeexut, waaye nag bëgg ñu toppee ci audio yi di ñëw incha allahu rabbi ñu ñëw wax leen yeneen tomb yu bokk yi ñu leen wax ci koor gi. Topp Yàlla fi gën a jafe, Yàlla na Yàlla yombal ñu ko, mooy Yàlla fi gën a jege, Yàlla na Yàlla musal ñu ca. Lépp lu ci rafet ngeen xam ne ci Yàlla la, waaye lu ci dëng ngeen xam ne ci ñun la, xam na gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaha. In uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.